Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alazhartouba.com mi ngi delsiwaat seen guddi juróom benneel ci weeru koor, ci émission naafila weeru koor. Ñu wax ne guddi juróom benneelu weeru koor, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci qul huwa allahu ahad 12 yoon, 12 yoon. Dana loolu ku ko def, sun boroom dana la jox tiyaaba ju toll ne yii ñuy bëgg a lim. Nee na mel na ne ku julli ca maqaamu Ibrahim 1000 rakka, ku dem ba maqaamu Ibrahim nga julli fa 1000 rakka, da nga am yoolu bu lool bu toll ne ku def loolu. Da nga am yoolu ku julli ci jàkkay Makka, ku dem ba Makka nga julli ca jàkka ja, sun borom dina la defal yool bu toll noonu. Dana la defal yool bu toll ku julli 1000 rakka, moo xam nag foo ko jullee, moo xam sa kër la wala fan, waaye sun borom dana la jox yoolub ku julli 1000 rakka. Dana defal yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Dana la defal yoolub ku lele 1000 ñu xiif, maanaam 1000 nit yu xiif, ku ci nekk nga jox leen mu lekk ba suur. Lena te kooku sun borom dana ko faye bu noppee, bu ñaanee sun borom dina nangu ñaan. Te itam nee na mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu recensé leen, nga jox leen ku ci nekk ndog dog ndog mu dogu, nee na yool bu toll noonu suñ borom dina la ko defal. Te nee na ki def loolu bu faatoo it, suñ borom dana ko booleeg ñi nga xam ne ñoo faatu ci jihaad, bu ñuy dekk ñoom ñooy àndandoo, ndax ñooy bokk ba àtte. Nee na te diis na ko musal ci mettitu dee. Dee xam ngeen ne lu mett la, waaye nee na lii ku ko def suñ borom dina ko musal ci mettitu dee. Nee na te bàmmeelim itam diis na ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya. Xam nga bàmmeel dañ ne benn mu nekk rawdun min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naar, benn mu nekk ab dër ci dëri àjjana yi, wala mu nekk kanum sawara ci sawara yi. Te loolu lépp nee na lii ku ko def sun borom dina la defal sa bàmmeel mu nekk ci dëri àjjana ya. Nee na te buy dekki moom waa jooju def loolu, dana ànd ak leer gu mel ne jant bi. Xam nga buñ dekki situation bi day metti, day lëndëm, mbir ma day doy waar, ba nga xam ne suñ borom dana ko jox leer moom gu mel ne leerug jant, nga xam ne moom fa muy dem dana ko xam.
Te leer googee moo koy giide ba tabal ko àjjana. Te nee na buy dekk itam du dekkiwaale dekkiinu ku pagg wala ku xeeñ-xeeñ gu xet gu naqar yi, day ànd ak leer gu mel ne leeruk jant ba pare xeeñ lu neex. Suñ boroom loolu moom la koy faye. Te dana nee na tàbbi àjjana te kenn du gëstu ay mbiram, kenn du ko xisaab. Xisaab mooy régler, maanaam lu mel ne boo amoon alal ci àdduna ñuy xool noo ko amee ak foo ko dugal ak la nga ca def ak yooyu yëpp, loolu mooy régler. Régler googu nag nee na suñ borom dana ko ca musal. Te ñeena dañu ko booleeg yonente yi bu ëllëgee, fa yonente yi di nekk ci crowd boobu ca la ko suñ borom di boole ngir julli gi doole jum am. Suñ borom lii la cay fayee ki nga xam ne ni moom moo ko def. Kon ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu xiir nu bañ mën koo def ngir ñu mën a am ci yool bii nga xam ne nii moom lay diggee, muy yool boo xam ne nii yërmandeem rek la, waaye kenn deful lu ko jar, waaye nag ci yërmandeem moom moo tax rek mu fayee lii lépp. Kon yàlla nañu Yàlla xiir ñu mën koo def te def ko ngir Yàlla, te mu buñ ko defee mu nangul ñu ko, te nag buñ ko nangoo mu fulal ñu ko ba lu kawe suñ njortu bi jaay Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon mbokki jullit yi, ñu ngi leen di xaar ci guddi juróom ñaareel gi incha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.